Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Suñu yaay Ndeye Ndiaye Tyson, ñu gëj laa dégg, gëj laa gis si làmb, yaa booy.
Waaw, loolu moom dëgg la, nekkoon ci ay liggéey rek, waaye maa leen gën a namm lool tamit. Waaw, te kontaan naa tamit ma ñëwee fekkaat leen fi, waaw.
Ñu gis ne da nga nekk si làmb di fi bay waar ba am solo, ñu tuddee woon la sax jigéen ju mën góor, nga ñu doon indi ay affiches yoo xamante ni raaroon na si làmb wala raaroon na si jigéen ju mel ni yow, doon demal sa bopp, di daan sa doole, lépp loo am boo ko dajalee ñu xappaat ko si làmb. Est-ce que mën nañoo xaaraat suñu yaay Ndeye Ndiaye Tyson ñëwaatal ñu si événement yooyu?
Ah waaw, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, mais fekk Yàlla ak ñu koy may kàttan bi ak fekke beegtal rek, saa yu ñu yeewoo suñu xel a ngi ci làmb ak kañ la ñuy ñëw pour mën a organiser. Mais yenn saa yi day fekk nga nekk si liggéey boo xam ni xam nga làmb dafa fiir, mënut a ànd ak benn liggéey, il faut nga bàyyi yenn liggéey yi rek concentré wu ci. Mais yooyu ñu nekk, bu soobee Yàlla, bu oyofee tuuti rek dañuy dellu si waat si làmb ji, ndax ñun amuñu lu dul làmb, te suñu jaboot yi làmb lañ bëgg, te buñ sañoon dañ leen ciy accompagner, ndax yenn saa yi nga génn sax di def yenn activité, xale yi dañ lay dab naan la bee tata kañ ngay tëggaat, kañ ngay tëggaat. Mais chaque jour ñoo ngi ci, te feek ñu ngi koy mën rek dañuy des si biir làmb ji, incha Allahu rabbi.
Boobaak léegi ba nga toogee nekk sa liggéey mu xaw laa tënk ba ñëwaatoo si làmb, yan coppite wala yan changement nga gis si làmb yi nga xam ne kontaan nga si?
Waaw, mais xam nga ma gëjee si làmb ak léegi, mois de juin bi passé rek tëgg naa làmb. Mois de juin bi passé tëggoon naa làmb, mais xam nga ak Covid bi dafa jaxase woon làmb ji ba nga xam ni moo taxoon ñu nekkaat ci yeneen. Mais bi ma gëjee tëgg làmb ak léegi ma tagul un an, mais làmb ji fi mu nekkoon mu ngi fi nekk, mu ngi am changement, mais metti na nag, ndax liñ fi bàyyi woon ba tey moo fi nekkaat. Mooy promoteur yi sonn nañ, dañuy góorgóorlu di liggéey seen xaalis, ñëw investir ko si làmb ji pour bëgg a liggéey seen réew, mais problème mu sponsor ba tey ma dalee na jàpp ba tey daal. Te xam nga tamit nit lu muy liggéey boo ca gañewul tamit la nga ca dugaloon war naa mën a génn. Te xale yi promoteurs yi jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, ndax li Olof Njaay di wax naan bul xool li la sa réew defal, xoolal li nga defar sa réew. Promoteurs yi ñu ngi ci waar woowu, mais may ñaan Yàlla rek sponsor yi ñëw jàppale leen, vraiment jàppale ñu ba nga xam ne loo dugal tamit boo gañewul dara yow doo perte. Xale yi nga xam ne ñu ngi ciy bëree ñu au moins ñoom ñu am loo xam ne dinañ ci suturloo woo. Loolu rek lay ñaan Yàlla mu am daal, waaw.
Kontaan naa si yow, képp kuy seetaan Lutte TV kontaan na si yow, parce que dañoo gëj a gis sa image.
Waaw, mais man maa gën a kontaan si ñëpp nag, ndax xam nga man aw ma lu dul làmb, ndax nit ñu baax lañ, nit ñu yéwén lañ, nit ñu bëgg doomu aadama lañ, nit ñoo xam ni dañuy jàppalante ci suñu biir. Kon man tamit maa leen gën a namm bu baax a baax, di leen ñaanal nag bu baax a baax, di leen ñaanal ngeen jëm ca kanam a kanam, seen liggéey bi rafet na lool, macha Allah kaar, jërë ngeen jëf.